Bandi bandi lay dalal, waxuma dara nag.
Mor Fa jëlal.
Bandi bandi.
Waaw, merci Modou Diouf.
Gros mot.
Chef de bande, chef de bande lay fréquenté.
Moom wax na ne moom heure bu nekk bu génnee réew mi rek dina bàyyi ngandum polémique ci ginnaaw. Dégg naa ay kuluna sax ñu ne maanaam Erdogan xamul kan mooy président Sénégal, day jaawale Diomaye ak Sonko. Am na ñuy wax loolu, dañoo jàpp ne tertu bu ñu tertu Ousmane Sonko président dong lañ ko war a tertu. Déggal ma dof bi li muy wax, xoolal ma en trois ñi seq Ousmane Sonko, doo fa gis nit ku ñuul, ñëpp ay naar lañ di photo ak moom, bëgg am ci moom vidéo. Xamu leen li ngeen yor. Naar yi ñoom xam nañ li ñu yor, naar yi xam nañ kan mooy Ousmane Sonko, ndég ni muy xeexalee Gaza, ndég ni muy xeexalee woy néew di doole yi. Xam nga booy tari alquran, bu dee ne da ngay tari Fatiha, boo taree Fatiha ba mu jeex ba ne wala doolin, maanaam ki ne wala doolin, bu dee ne dafa arabal mbir mi, amin bi da ngay dégg ñi ci ginnaaw dañ koy arabal. Maanaam li may wax dégg-dégg la laaj. Maanaam képp ku jub nekk président, maanaam ñi jub ñëpp dañuy bëgg di ànd ak yow, ba da ngay obligé sax ku dëng day mujjee jub. Seen xol dina bon rek, gëm leen Yàlla.
Salaam salaam, président Sonko, yal na la Yàlla sàmm. Saa yoo génnee dem rek, Adji Sarr yu góor yi di wequ di ko lox, mbongal yu jigéen yi ne seen wet di lox, mbóot yu góor yeneen yi wër ko ñuy say. Boo yeexee di nga fi ñekk ñoo xam ne garabu mbóot bi da leen di suy bale de. Adji Sarr bu góor bi moom gémmiñ gi mel ni maccakatu taat, ñuulaay bu rëy bi ndax ndoxu siti dafa ndoxu siti ba ñuul ba weex. Moom ñuulu di yem ci sax ndoxu siti bi dafa yàq yaram wi ba yaram wi dafa weex. Gémmiñ gi mu mel ni maccakatu tuun.
Naby Vision.
Mi ngi lox ndax nee na yow doo waruñu laa invité. Nee na président warul invité premier ministre, day invité président moroomam mu yónni premier ministre. Adji Sarr bu góor bi moo wax loolu. Mbongal bu jigéen baa ngi ca wet nag, wet ga ki nga xame ne suuf gee ëpp kaw gee ëpp suuf gi, ma nga ca wet ga di say. Seen mbaam xuux yu ndaw yi ñu nga leen wër, ñu ngay fen rek. Saa yoo génnee borom xol yu ñuul yi di bëgg a dee. Waaye yal na nga yàgg génn ñuy say, yal na buñ mujj a dof xam la ñuy def nag dee ndax xol yu bon. Président Sonko, yow ñoom ñii Sénégal ñoo la xamul, waaye Afrique ak Europe xam nañ kan mooy président Ousmane Sonko mu sell mi. Mbóot yi ñoo fi des di baw, xaju ndaw yi kuti yi ñoo fi ne di baw, waaye ñi la invité xam nañ kan mooy yow. Ñun ñi la bëgg xam nañ kan mooy Sonko. Ñun yaay suñu jamaa, ñoom ay përëm lañ, amuñu njariñ. Yow yaay suñu jamaa te dangay gën di dem fu kowe sa njortu inshallahu rabbi. Boroom xol yu ñuul yi nag moom dañoo seen xol ni seen yaram yi mel noonu, noonu la seen xol yi mel. Gis nga nit bu la jikkoom te xam jikkoom wala xolam lu ne ci moom, xoolal jëmmam rek. Am na ñoo xam ne boo xoolee seen jëmm rek jàkkaarloog seen xol. Adji Sarr bu góor bi, bolom lex yu funk yi, gi nga xam ne nee na ci métier journaliste ba màggate amul dara ndax bon ak ñàkk fayda ak ñàkk jom. Moroomam yëpp retraité nañ toog di jaamu Yàlla julli bàyyi fen. Booy fen ba màggat danga koy bàyyi, waaye fen a fen a fen, booy fen ba màggate amoo dara dangay continuer di nekk fenkat. Bu Ousmane Sonko génnee ñuy xataraayu, seen xol yi baxal ndox.
Naby Vision.
Président Sonko booy génn léegi mu am moor, ndax yow Yal na la Yàlla sàmm ci barke Seydina Mohamed, barke borom màggal gi. Président Sonko, yal na la Yàlla sàmm ci barke Serigne Saliou. Ndax saa yoo génnee nag, ñun dañuy bëgg ci yow. Soo nekkee Sénégal ñu bëgg, boo génnee ñu bëgg. Saa yuñ la gisee suñu xol yi sedd, ñu lay ñaanal di la bëgge. Waaye am na ñoo xam ne Adji Sarr bu góor bi ak mbongol bu jigéen bi ak mbaam xuux yu ndaw yi ko yi leen wër seen plateau yi, ñu ngi bëgg a dee. Seen xol yaa ngi ci seen gémmiñ, làmmiñ bi bu ñuy ŋaang muy wadd, ndax soxor, iñaan, bon, soxor. Nit ki bu ngeen bëggee Yàlla nangul leen, da ngeen di nangul nit li ko Yàlla may. Waaye bi tànk nangu leen nit li ko Yàlla may, ci xol yu tàng di boñax ci ngeen di dëkk. Massa maa leen yërëm yéen, ak ma leen yërëm, ndax bon gi ngeen bon, ndax iñaan gi ngeen iñaan, ndax siis gi ngeen siis. Te ndeysaan doomu jàmbur ji defu leen dara, liggéeyu ndey la. Dem leen wax seen yaay lan lañ liggéey seen kër baay ba mënu leen mel ni Ousmane Sonko. Kuy mere nga mere sa yaay. Yéen ñi di xataraayu, mere leen seen yaay, laaj leen nañ lañ sëyee seen kër baay ba mënuñ lay seen ndey ak seen baay mënul am doom ju mel ni président Sonko. Da ngeen koy laaj seen yaay yi, wala ngeen mere kalaame Yàlla. Yéen yéen a bon.
Pour ceux qui savent lire et décortiquer des images. Bon, le premier ministre en Turquie. Le premier ministre en Turquie, quoi, en voyage en Turquie. Donc, premier ministre, en principe, homologue, l'autre premier ministre, premier ministre turc bi, moom moo ko waroon dalal, ganale ko, defal ko lépp. Mais on a vu une récupération. Maanaam récupération bi day mel ni récupération wu ganug màggal.
Naby
Maanaam ganug màggal, am na ñoo xam ne dañoo ay ci récupération ganug màggal. Maanaam tey Ousmane Sonko, Erdogan da ko récupérer. Maanaam récupération bi Erdogan récupéré Ousmane Sonko, téye ko ci loxoom. Boo leen gisee image yi, Erdogan dafa am fierté wu Ousmane Sonko. C'est-à-dire Erdogan dafa mel ni il voit en Ousmane Sonko un Erdogan, moom bi mu ciy toll di xeex, di taxawal dëgg pour Turquie ak Turquie fi mu yegg. Xëj na am na expérience bu may transmettre Ousmane Sonko, parce que boo leen xoolee ñoom ñaar, tu sens nettement que ni Erdogan il a dafa bëgg ci bëgg mbégte mi Ousmane Sonko ñëw. Maanaam moo tax ñun Ousmane Sonko, il n'est pas qu'un premier ministre. C'est-à-dire gars yi doyadal gi ñuy doyadal Ousmane Sonko ak ñenn ñi ñàkk koo xam, xanaa xamoo am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko sa du ko gën. Maanaam tey jii, tey sénégalais war nañoo mën a gën a fonkaat Ousmane Sonko. Le président de la République turque Erdogan moo génn récupérer Ousmane Sonko ci loxoy premier ministre bi, di ànd ak moom, bàyyi léppam, di accompagner, jullee ndox moom juma, jël Ousmane Sonko def ko ganu boppam. Au lieu mu doonoon ganu premier ministre, mais ganu boppam. Mais ci biir ganale gi da ngay sentir ni Erdogan ak Ousmane Sonko day mel ni ñaar ñoo xam ne dañoo xamante woon depuis des années, wala dañoo jàngandoo, wala doon non. Mais Erdogan ci diina jéeg ci lépp, il sent en Ousmane Sonko un Erdogan, moom boppam lay gis. C'est-à-dire Erdogan day miiréew ci Ousmane Sonko. C'est-à-dire Erdogan li muy miiréew ci Ousmane Sonko mooy ay jamono fi Turquie toll woon ak fi mu yóbbu Turquie. Gis nga nag, bu ñu amee confiance ci suñu bopp, amaat confiance ci bopp, amaat confiance ci Ousmane Sonko, fu nu bëgg a yegg dinañ fa yegg. Ñun nag dañoo am sens, am sens am président de la République boo xam ni fu mu dem ñu suwaay, am sens premier ministre boo xam ni qu'on le veuille ou pas, rang président de la République la am, maanaam président d'honneur de la République, rang boobu la yor. Donc fu mu dem, président de la République ñoo ko, maanaam premier ministre yi dëkk yooyu muy dem yépp ñoo ko waroon di accueillir, yem ca ket mu wàññeeku ñibbi. C'est ce qui devait être. Mais heureusement pour nous, maanaam Day dépasser, parce que Ousmane Sonko day dépasser, te balaa ngay xam nga dem ci yeneen dëkk yi.
Naby Vision.
Yow gis naa nag Abdou Mbow di wax naan président fu Diomaye dem, Abdou kii dem fa, fu kii dem, kii dem fa. Abdou, Loolu yow say waxa yooyu, yéen seeni considération la, yéen seen yooyu la, seen yooyu. Abdou daa jàllul fii. Ñun li ñu xam, xam nañ ko. Rang Ousmane Sonko, c'est un rang de un premier ministre, maanaam doré d'un blason de, maanaam de président de la République d'honneur. Mosoo ko dégg, un président de la République d'honneur avec grand H mooy Ousmane Sonko. Maanaam Diomaye mooy président de la République ci institution yi, mais président de la République d'honneur. Pourtant Ousmane Sonko ngarmi googu, gis nga adduna looy seet Ousmane Sonko di ko am rek da ko njëkk a joxe. Ngarmi googu defaloon na ko Khalifa Sall ci Bart, pour Bart def, maanaam Bart def Khalifa Sall maanaam maire honoraire, maire honneur Dakar, defoon na ko Bart. Donc Ousmane Sonko tey il l'a eu. Defuñu ko nag, du institution, du dara luñ ko def, mais lu Yàlla dogal la. Tey lu li Yàlla dogal, maa ngi gis nag bon ay Cheikh Bara Ndiaye di publier naan Ousmane Sonko da ko laaj aw nag, joxu ko nag. Mais bon, na patienté nag, yaa ngi jóge Turquie di ñëw. Xam naa ni Erdogan ci màggal gi dana leen tuufi nag, dana leen tuufi kii quoi, parce que addiyee ji mu nar a jox Ousmane Sonko, addiyee nag la ak i xar ak i ginaar ak yooyu. Te nag bon, si on se bu ñu amee modèle turc, wax dëgg neex Yàlla, même aéroport Dakar bi, même aéroport Dakar bi mun nañ ko réfectionné waat. Mais malheureusement pour nous nag, li taxoon Turquie mënuñoo baax, ñun dañoo amoon ay Sénégalais yoo xam ne ñoo bon, parce que ñun on a consommé les Turcs. Maanaam direction yi nekkoon ci yi nekkoon aéroport yëpp, Turquie yi ko yoroon. Mais malheureusement dafa am ay booy Sénégalais yoo xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw Turquie yi, di leen defloo ay saleté yoo xam ne di massacrer Sénégalais yi, di leen defloo. Bon, naar moom wax dëgg ne li muy jàppe nit ku ñuul, la plupart du temps li muy jàppe nit ku ñuul mooy esclave. Te loolu yëpp mooy état bu nekkoon en digne, parce que laas, comme on dit, Pape Alé mos na ko wax, Sall la nekkoon, maanaam Sall comme Macky Sall, mais dañ ko changé, inversé ko, def ko laas, mooy société boobu laas. Donc y a d'autres choses à énumérer, une chose. Donc pour Turquie aussi, tey dañ fiy fekk ku am fulla, parce que waa ji da leen wax lu leer. Ousmane Sonko saraxu ñu leen, ñaanu ñu leen, partenariat gagnant gagnant la demee fu ne. Donc maa ngi waxam, am na ñoo xam ne opposition bi ma gis, coalition boobu gars yi di annoncé, opposition boobu jarul, jarul sax yàq say nelaw, parce que loolu coalition ñamu mbaam la bu jëm mbëbës, coalition ñamu mbaam bu jëm mbëbës la képp. Amuñu fu ñu jëm, parce que ñooñu ñi ci ne ay mbalit lañ xam, maanaam màggal Tuubaa xamuñu ci lu dul mbalit meeg mbuus yeeg yooyu, xamuñu ci ay ñi ci ne ay tête vide lañ. Parce que j'ai vu un développement boo xam ne Cheikh Bara mu ngi koy développé, maanaam entre la différence entre un leader et un militant. Malheureusement, un leader, il véhicule, day véhiculer ay ab doctrine. Maanaam Cheikh Bara, il a voulu, il a été très clair, leader doctrine lay véhiculer. Mooy tey mooy leaderu Turquie bi, maanaam image ak Mao bi ko Sonko seeti jee ak Turquie. Même Erdogan, c'est un leader. Erdogan, c'est un leader, maanaam un leader et idéologie lay véhiculer, une doctrine. Mu ne fi, mu ñàkk fee ne, dañ la naan comme le disait l'autre, comme l'avait fait l'autre. Mais doo fii doo fi dégg benn phrase bu ñuy jàngale université wala bu ñuy wax université naan la comme le disait Macky Sall. Mukk. Macky Sall ci lu bon dong lañ koy wax. Mais man tey ba léegi nii, Ousmane Sonko mën ngaa commencer di wax naan ce qui nous lie, maanaam du contrat social, ce qui nous lie, ce qui nous lie, maanaam des termes de Ousmane Sonko, ce qui nous lie entre, ce qui lie Ousmane Sonko et la jeunesse sénégalaise. Maanaam loolu lien boobu, c'est un lien particulier et un lien qui doit, maanaam qui doit transcender des générations en génération. Ousmane Sonko, ce qu'il est en train de le faire encore une fois, ce qu'il est en train de faire encore une fois, il ne le fait pas pour lui-même. Il se sacrifie parce que Ousmane Sonko a compris les urgences du moment. Il ne le fait pas pour lui-même, il ne le fait pas pour Diomaye, il ne le fait pas pour contrecarrer Diomaye. Ousmane Sonko, ce qu'il est en train de faire, il est en train de faire un pays où Ousmane Sonko sera même, maanaam Ousmane Sonko moom mooy sacrifice bi, parce que il se sacrifie pour que ce pays-là soit un pays. Il fait tout parce que li Diomaye di wax fii, loo fi gis ay nit a ko fi defar, nit képp doomu aadama. Puis yéen réew yi ñuy naw yépp ay doomu aadama ko def. Tey Erdogan mii di naw Ousmane Sonko, qui voit en Ousmane Sonko déjà, maa ngi ciy xalaat nag lu sori islam jeeg, maanaam affaire islam yeeg lépp.
Maa ngi gis ni Erdogan, il sent en lui un Ousmane Sonko boo xam ni même diine ji ku ko attaqué ci di nga fekk Ousmane Sonko mu taxaw. Parce que Erdogan loolu lay sant, parce que Erdogan ci diine islam ji kenn mënu ko ci kenn. Loolu daal laa gis.